Daje bi nag ngeen daje ko itam ci weer bi ñuy wax shahru Ramadan, weeru koor, di weeru topp Yàlla, ndax weer yëpp la ñuy topp Yàlla, waaye weeru koor lim ci gëne, suñu Borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xëjul ci dara. Moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yëpp day yebal ku ko fay bu dee jëf ji ñu nangu, waaye jëfi koor moom bu ko nangoo, moom ci jëmmam moo koy fay ca loxoom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Xam ngeen ne suñu Borom moom jaam bu mu sant ne la defal, la nga def buñ ko fuloon ay milliards yoon, moom bu ko defee la ca gën a tuuti mooy ëpp loolee ci ful milliards yoon. Sayyidina Abul Hasan Shazili dafa waxoon ne ñaan suñu Borom ne ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga nëpp sama ruu bi ak sa loxo bu tedd bi te bañ a yebal malaayika. Mu di loo xam ne gannaaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mësu koo xalaat, ndax xéewal gi mu xam ci suñu Boroom ak yërmande ku mu rocc sa ruu. Ndax Cheikh Abou Yazid Bistami bi mu ne, bi mu jàng Alxuraan ba àgg ci inna batsha rabbika la shadid, naka ngaañal suñu Borom lu tar la, lu aay la, ku muy dóor ay dumaan lu tar la, mu dal di xaacu ba deret génne ci bakkanam ne batshi ashaddu min batshihi, sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu Borom. Booba dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu Borom, yërmande ni mu baree ak xéewal ji ci aju, mu dal di ne man gannaaw man doomu aadama laa, nit mën na ma merloo, ma def li ma mën lépp ci fayu. Suñu Borom nag yërmandeem ji yaatu bi nga xam ne moo raw géej gi, ku mu ci labal dootoo gis dara la naqari. Moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi, sama mer, sama coxar moo gën a tar bu suñu Borom. Xam gi mu xam yërmande Yàlla moo tax mu wax loolu. Cheikh Abou Hasan Chazali moom it xam gi mu xam yërmande suñu Borom ak teraanga ji nekk ci mu xëcc ruuxam moom dong. Kon nag bu fekkee ne suñu Borom mooy fay ko koor, koor lu mat a fonk la. Lu ci jaam bi jëf rek na ko réer, te xam ne suñu Borom ko réer, gannaaw moo koy fay ci loxoom. Te suñu Borom jëf ji gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn du xam fu muy yeme. Ma ne kon mooy weeru jaamu Yàlla, di weeru jéggalu, di weeru ñaan ko, tàllal ko sa ay loxo, di weeru sabaa, di weeru sant, di weeru dundale sa alal, mooy dépense, yëkkati ca sa ñaq wi nga ñaq ba mu lew la, nga def ko ci yoonu Yàlla ak noo ko ca mën a def ko tamul ci yoonu Yàlla. Ndax weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Aïcha dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe lépp, waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir wuy dox yi, ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor. Mi nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam Alquran ni mu foore, nga xam ne borom jaamu gi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel, te nekkul di jaamu xol, am njàngam Alquran ni ñu toxtalee daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu toll na pepp ndox ci géej gi ci bennam. Teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daan ñëw di def muzaakara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran ba Alquran jeex. Aaya bi ci nekk ñu jaaraat ca génne maanaaya la cay yërmande Yàlla, la cay mbugal, la cay xeeti xam-xam, la cay tax a xam Yàlla, lépp ñu jaar ca sottante ko, waxtaane ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli ko xam-xam ci yërmande Yàlla, Seydina Jibril di tëbbu xam-xam ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bari bi, ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubuwa la, bokkul ak ilmu sharia bi, bokkul ak ilmu risaala, waaye ilmu nubuwa la, nubuwa. Bokk na ci itam yéene yiw ñeel doomu aadama yépp ci weeru koor. Boo leen di, bu ñu la santee nga yéene jaam bu nekk yiw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fi kulli zi kabidin harra rahmatun, lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee suñu Borom yërëm la. Weeru koor ak rawati.
Da nga am njëriñ ci bindeef yi ci weeru koor. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a tabee bu weeru koor ñëwee. Dimbalante lu ci ama ama am solo la. Berndeel gan ñi, benn pepp bu ci nekk kenn mënu laa wax lañ koy fayee ëllëg bu fekkee ne xol bu sell nga ko defee. Te nga wormaal weer wi ni ko Yàlla wormaale, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wormaale. Nga wattu sa lamiñ, wattu sa bët, wattu say loxo ak sa tànk, wattu sa xel ci xalaat, wattu sa xol. Bul wan mukk weer wi ne ko bëgg naa nga dem. Bul waxtaan mukk mel ne da ngay yàkkam ci weer wi jeex. Ndax gan de bu ñëwee ci yow xam ne yàkkamti nga mu dem, xolam dootu neex. Te weeru koor day seede ëllëg te dana ramm itam. Kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafet rafetu weeru koor ak xéewal yu mag yi nga xam ne jaam ñi war nañ ci profité pour bu ëllëgee ñu texe ci texe bu bokk gën jaamati texe yi. Xalaat, mag ñi xalam la ñuy wax, xalam maanaam xalaat ci sa xel ci kawteefi suñu borom. Lu shaa'ir bi waxoon ne: faqra kitaabal kawni kalqadi maknihi aayaati rabbika fussilat tafsila wa taxiduuna fala wa rabbika innahu lam yughni an ilmin fa ilmi yaqini fasila. Kon xalaat bu xóot, jamono ji dafa xat, duñ ci mën a taxaw bari jéggalu, ndax suñu borom dana jéggal jaam ba jéggal ko lu ñëwagul. Jéggalu nag mat nay bari la qabla al maqt. Li ñuy wax al maqt mooy sànjat, mooy dem ba suñu borom xaare kii ba dañ ci moom. Borom bu xasee dañ ci yow, yërmande daf lay dal di sori. Te nag ngir mucc ci jéggalu gu bari rek. Kon jéggalu du doy mukk, nit ki fu mu toll war na cee sax, rawatina bu li mel ne traite ñëwee, mawsim mu ci weeru koor wala guddi àjjuma wala bisam. Tudd Yàlla ak xalaat Yàlla, génne sa xel ci Yàlla, loolu dina taxaw léeg-léeg taxawaayu cheikhu tarqiya. Ndax cheikhu tarqiya bi nga xam ne àgg na ca martaba cheikhu tarqiya, waxtu woo ko dee xool yaa ngi jaamu Yàlla, te waxtu wu teewee nga am loo yëg boo nekkee ak moom sa xol àgg foo xam ne boo ko jógee duñ la bindal bàkkaar diir bu yàgg. Loolu boo xamee ne teewunu ak moom ak sikru wa zikru rek moo nu mën a may njëriñ lu toll noonu. Lirtiqaa ci yéeg jëm ci suñu borom tabaraka wa taala. Al mulaaxazatu axyaanan, ànd ak mulaaxaza. Mulaaxaza mooy lan? Moo di yow da nga di am ay sikki sàkk ak yooyu réere, te muy loo war a xam ci sa diine ak lu la ci jaaxal nga war a seet na mu daje. Loolu ngir nga am ko, xam ne am nga ko, nga jéem koo leerlu, xalaat moo la koy may, mooy liggéeyee sa xel. Daan ci wax tuuti li muy gàtt gàtt insha Allah. Xalaat nag mu ci xel mooy caabi lu nekk, mooy caabi lu baax, mooy caabi lu bon ci doomu aadama. Ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi, li nga gis bëgg ko te mu xaraam, ni nga ko xoolee seetantal ko, dañu ne laysa fi nawrati lula bi xayri taamudin xarajun. Xool bi nga ko xool te njëkk teyuloo ko woon amul bàkkaar, waaye boo delluwaatee di ko seetantal te muy lu araama seet, ñu di la bindal bàkkaar. Léegi boo ko jógee di ko xalaat, xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jëm di la ko defloo. Ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ci. Loo ko gën a xalaat, sa xol di ci gën a jëm, seytaane di la gën a bëmax jëmee ca. Moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu Yàlla jihaad yi gën a mag. Xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor a foor la, lu rëy la. Jihaad ci yoonu Yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa yàq ak li nga am lépp, def ko jox ko Yàlla, jaay ko ko, jënde ko àjjana. Gannaaw nag bokk na ci jihaad yi gën a, ci forme bi gën a kawe ci jihaad, tere sa xalaat bi xalaat lu ñaaw, rawatina kon ci weeru koor. Kon loolu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg, xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg. Benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal, ngay seetantal maanaa yi soo ko xamee, soo ko xamul it ngay seetantal baat yi, ngay seetantal ñi la gën a ragal Yàlla, ñu farlu ñi ak ñi ñu ci jaare woon, ngay delloo seen image ak yi jaar la ñu muñ ci ay naqar ak i métit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd adduna, ngay delloo si nañu meloon, di ko xalaat ci sa xol.
Ba tey ci forme yi jaamu Yàlla yi la bokk, dana yombal itam jihaad. Ndax suñu borom ci kawte yi mu indi yëpp ci suuf si, dafa bëgg nit ñi di ci settantal ngir xam ko moom, ngir xam xereñam, xam kàttanam, xam xam-xamam, xam yërmandeem, xam mën-mënam. Boo ko deful doo ko xam. Bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët, bindal la xel, bindal la nopp, sàkkal la lamiñ, yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax, boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat, bañ koo fàttaliku, dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax. Loola dal di faxas, dal di far, dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko. Dana ko raxas, image bi dana ko raxas ci bët bi, ndax bët bi image bi daf ciy takk. Nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam, mu janloog melaw yi ni nga ko xoolee mel ne photographe lu ñu photo, mu janloog moom noonu. Noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët, far ko ci sa lamiñ bu fekkee ne waxoon nga te, far ko ci sa xol bu fekkoon ne xalaatoon nga te. Bu fekkee ne nag defuloo ko, image booba toog fa, beneen ñëw dal te, beneen ñëw dal te, ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu, xol bi day xomaat. Bu ko defee ak waar dootu ko dégg, dootu neex ci moom, julli day jafe ci moom, dootu ci sawar, dootu sawar a déglu lu baax, déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex. Bu fekkente ne nag doomu aadama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko, jox ko martaba ba gën a kawe, nopp bi may ko loolu, xel mi may ko loolu, cër yi may ko loolu. Benn bu ci nekk daf ciy génne asaka, ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne su borom santaane na ko ca, laaj na ca ñu génne ko ca. Bu fekkee ne nit ki génnewu ko ca, bu ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd, jamono bi duñu ko may, waaye dana dal di doon lu nit ki di rëccu. Ndax ñu wax daanaka buñ ko seetee cëri doomu aadama yëpp, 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 bu ci nekk li ci aju mat na conférence boo xam ne li def ci jant bi matu ko, du ko doy. Rawatina gis ak dégg. Ahmad Cheikh Ahmadul Mubarak bi mu laajee Seydina Abdul Aziz Dabakh lu tax Alquran fu mu tuddee dégg ak gis, dégg rek lay jiital, te dafa mel ne gis a gën dégg. Te moom fu mu wax fu mu nekk rek ak sam wal basar lay wax, dégg soog a indi gis. Mu ne ko dégg moo gën gis, ndax xabaar yi yonent yi indi yépp dégg lañ koy njëkk a dégg. Alquran ci boppam sax bi mu ñëwee, Alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy dégg ci nopp, lu ñuy tari ñu di ko dégg ci nopp, ba mu daataan àgg ñu di ko bind. Ndax arab yi seen aada la woon ci déglu, ndax xeet lañ woo xam ne amuñu woon mbind, daawuñu bind. Ñàkk bind googu moo tax ñu tàmm wattu mu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte ba mën koo joox donte ay at dikk na ci diggante bi yëpp. Nga xam ne kon Alquran ci boppam biñ ko daataan, biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko, soxtal nii ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne aaya ji wàcc dana tegtale saar wa mu nekk ak diggante ñaari aaya yam ca dugg. Nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëlee ci Seydina Jibril, noppam a koy dégg. Bu jógee bu ko dee wax saxaaba yi koy dégg yëpp seen nopp lañ koy dégg, mu soog a woo ay scribe am, maanaam secrétaire ñi ko daan bindal, mu soog leen koy wax, ñu dicté leen ko, ñu bind ko. Nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg, moo jiitu kon gis ci lépp. Boo jógee ci nopp nag, nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag, boo ko jàngee ba xam ko, bët soog lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis, gis ca kàttanu Yàlla, gis ca xereñu Yàlla, gis ca xam-xamu Yàlla, gis ca yërmande Yàlla. Li Sidna Abu Bakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara ngir gis naa ci Yàlla, gis naa ci Yàlla bu ma ko gisagul, gis naa ci Yàlla ba ma koy xool, ba ma ci jógee gis naa ci Yàlla. Loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa, ñi ragal Yàlla dëgg dëgg ragal du ñenn ñenn ci nit ñi lu dul ulamaa yi, borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi ñan la? Borom xam-xam yi bi nga xamee ne yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu borom 1000 place, place bu ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul lu mu toll. Ba Moussa defe ne kenn mënatu ko gën a xam, mu laaj suñu borom ana ko gën a xam ci mbindeef yi, waxtaan nañ ko ay yoon sax, defe naa ne ku gën a xam ci mbindeef mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll rek mu ngi wut a xam. Ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam, li tax ñu boole ko ci ulamaa yi, suñu borom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawtu faqad waqa ajruhu ala Allahi. Jaam bi am yéene dem jihaad yi ci xare ba jaay bakkanam ngir Yàlla, génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee, moom ña àgg ba xare ñooyam képp. Kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam, te wuti xam-xam du benn forme, du ñaar, du ñett, lu nekk mën nga ko wuti xam-xam. Kon moo tax suñu borom nekk ci ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam. Kon ki nga xam ne suñu borom Ci li yonent yi indi, nga xam ne yonent yi jànguñu, liñ leen di wax seen nopp lañ koy dégg. Dëgg la, wax suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek du ko dégg, sa cër yëpp a koy dégg, ba ci sa karaw yaram yëpp, te du la féete fenn, fépp la lay féete. Waaye nag li nga xam ne mooy sharia, nga xam ne mooy li ñu war a jot li mbindeef yi, ndax xam-xam yonent ñetti xeet la. Xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindeef yi, te mooy lépp lu aju ci sharia, te mooy alquran ak hadis. Ak xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko, mën na ko xamal, mu aju ci coobare yonent bi sallallahu, ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp mbindeef bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko. Ñetti xeeti xam-xam yooyu yëpp, xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi, mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit ki dégg ko, di ko dégg. Loolu moo tax ñu sant jullit muy seetantal li ñuy wax al xifatu wa taysh, xifatul aqli ak taysh, moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu lii muy gis. Buy bëgg dugg ci dara du xalaat la ciy mujj, du xalaat ndax mën na ko mën ko, du xalaat bu la mu laaj ndax àttan na ko, du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal, ndax njëriñ li jar na coono bi wala jaru ko, ndax bu peesee ma alayhi wa ma lahu, li nga xam ne bu ëllëgee day dal ci kawam di lor, ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal, du fa seet lu dul buy dugg rek day dugg. Bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam, wala jóge ci seet boppam, ndax nit ki waxtu wu jot war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi, ndax buñ ko natt woon seet li yàqu ak li baax, seet li bon ak li baax, liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe, ndax dana gañe wala day perte. Bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na, bu ëllëgee al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayn la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan màtt ko mu di ko ca dellu dugalaat, te mooy li mu defoon réglé perte. Ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam Yàlla bu réglé dana perte, te réglé bi perte bi mooy bu ngoonee wala muy mu dem bay tëdd dina seet xolam fan la xolam féete, ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yëpp day taatanu ci xolam. Waxtu woo xamee ne nit ki nelaw, mu ngi nelaw, lana mujj ci xalaatam, ndax pas-pas yu baax, ndax fàttaliku yu rafet, ndax fas yéenee jaamu Yàlla bu baax, ndax bëgg a baax la wala déet. Bu yewwoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm. Nit ki yewwu tàyyee julli, yewwu ci guddi gi xelam du dem mukk ci Yàlla, xelam du dem ci dara dara lu dul xalaat addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee, la mu muccee ci koy fayu bor. Mu xam ne daal di kon xolam fees na ak lëndëm, na wattandiku loolu. Bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer. Amuñu jamono dugg ci loolu, noo ngi gàttal ndax ñu waxe woon rek, dana fas yéene incha Allah bu nu ko Yàlla mayee doge ci Louga. Kon mbir mi li ma tënkoon sax bariwul, waaye genn wàll gi matu ko, yaakaar naa ni daal ngeen jéggal ma rek.
Xanaa laaj yi xanaa ko.